Qad xaddara almudiiciina wa tawaadahum bil ithmi wal ghayyi wa ittibaaci shahawaat, fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaat, fa sawfa yalqawna gayya. Wa min idaatiha ayuha al ixwa taaxiiruha an waqtiha. Qaala taala: fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahuun. Qaala Ibnu Abbas radiyallahu anhuma: hum alladina yuaxiruunaha an awqaatiha. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali ne julli farata la ci jullit bu nekk, muy ku góor ki ak ku jigéen, ku woomal ak ku ñàkk, ku wér ak ku wopp, ku ne ci dëkk bi mu dëkk ak ku ne ci tukki, ku ne ci jàmm ak ku ne ci aw ay. Anam gooma na la julli nekk farata, nekk ndigal Yàlla bu gàllu saw loos. Fii yaa ngi ànd ak sa sago, julli doon farata, kenn ku ne di ko war a defe nam ko mane. Mooy ñaareelu ponk ci ponk lislaam yi, gën cee màgg, gën cee rëy. Ginnaaw bu ñaari baati seere jàllee, moo ci gën a rëy. Moo tax yowmal qiyaamit li dox diggante jaam bi ak boromam yim ciy seet, julli la ci njëkk a xool. Bu jagee, li ci des ñu mën a yaakaar ci ne dana jag, bu jagul dara du jag. Moom la njëkk a farataal ci àtte yi, te ba ko Yàllay farataal, yebalu ndaw ci yonent bi alayhi salaam ni mu ko doon defee, waaye da koo yéegee, mu jógee ba masjidul xaram dem masjidul aqsa, jóge fa dem ba fa soob Yàlla, mu jox ko ndigalul julli, mu ñëw ànd ak jullit ñi di julli, di ko def nañ ko sante ci waxtu yépp ak barab yépp, buy tàng, buy sedd, buy taw, buy mbooye, bu nekkee ci xare ak bu nekkee ci këram, fu ko julli dabe mu bàyyi lépp lu mu doon def dem julli ji. Ci loolu la ànd ak jullit ñi ba bi muy génn àdduna. Xam nañ ne wére dina ay fan, waaye dañ ko doon lëng muy ñëw ci jàkka ji. Ba ci bi muy dog di wuji boromam, baat yi mujj a wax, mujj koo dénkaane, mooy na ngeen fonk julli, as-salaata as-salaata wa ma malakat aymaanukum. Loolu la doon wax ba ruuga dog, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye Borom bi subhaanahu wa taala it digal jaam ñi ne leen na ngeen taxawal julli te sàmm ko. Taxawal julli nag ak julli leen bokkuñ. Li borom xam-xam yi dañuy wax ne taxawal julli mooy jooxe ko ànd ak ay sartam ak i ponkam ak i tegginam. Bokk na ca yooyu nag di ko defe ci jàkk, ci mbooloo, waaye di ko def ci waxtoom. Yàlla moytu lool sànk julli, tëkku ñu koy def, wax ne dañoo topp bànneex, topp seen bakkan moo leen ci joo. Sànk julli nag yu bari lañ koy misaale, bokk na ca yeexe ko ci waxtoom. Ibnu Abbas, fóorey xeet wi, radiyallahu anhu, nee na borom bi muy wax ne fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahuun, ñi yeexe julli waxtoom la borom bi di wax. Koo xam ne dana julli naam, waaye nag day nekk ba waxtu wa jàll, fañ ko santewu mu def ko. Bokk na ci war ma ji julli am waxtu yu am, kenn sañu koo julli te jotul, waaye kenn sañ te nekk bam jàll nga door a julli. Loolu it mbokki jullit nañ koy fàttaliku, ndax loolu mooy ndigal li ñu jox, ñu war koo sàmm. Te it nag ñun murit ñoo ci raw, ndax sunu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, yitte ji mu joxoon julli néew na kuñ gis ko ko jox. Te loolu li koy firndeel ay taxawaay yu bari la diggam ak julli, yoo xam ne tey ci réew mi barab yu bari nit ñaa nga fay dem, fekk fa ay barab yu ñuy wormaal, boo laajee dañ lay wax ne sëriñ bu mag bi moo fi julli woon. Kon fu ko julli masaana dabe, mu bàyyi léppam dem julli ji. Loola ku muy sa njiit war ngaa fonk julli. Bokk na ci li koy firndeel it ay julli yu bari yu julli ci ay barab yoo xam ne taarix saxal na ko bu àdduna tukki dootu ko fàtte. Mooy julli gi mu julli ci bureau gouverneur, donte du julli farata. Julli gi mu julli ci géej gi, te wax nañu ne waxoon na ne bi muy sànni ab deram ci ndox mi, wóoru ko ba xam bakkanam dana ci desam déet, waaye bakkanam jëralu ko faat waxtu boromam. Waaye ci biiri noonam la samp ay bant daf ko jàkk, ñu wër ko moom kenn, tumuranke fa lool, wéet fa lool, waaye teewul saa yu waxtu jotee mu noddu, ñëpp yi dégg ci noonu Yàlla yi, julli waxtu yu juróom. Fonk lool julli, daan ko ànd ak mbooloo mi di ko def, di leen ci soññi. Dénkaane yu bari it mu dénk ko ci, ba bokk na ci li mu mujj a dénkaane: fonk leen julli yu juróom, fonk sarax, fonk ñaan ci la bokk. Dénkaane boobu nga xam ne gaawu la ko def, dibéer, altine mu wàccub liggéey, lam ci mujj wax bokk na ca na ngeen farlu ci julli yu juróom. Kon mooy ndénkaan li njëkk ci lislaam, waaye mooy li njëkk ci yoonu murit, waaye moo ci mujj itam. Kon lu mat a fonk la.
Lu mat a bàyyi xel la, lu mat a jàpp la. Ci biir ay mbindam it da nga ci fekk ay wax yoo xam ne day soññ nit ñi bëgg ñu fonk julli, waaye te di ko joxe niñ ko santaane. Bokk na ci ñaan gim ñaanoon ci dëkk bi ne na nga saxal ci dëkk bi mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli. Taxawal julli mooy danañ joxe julli, waaye sart ya ak ponk ya ak teggin yépp la ñuy boole. Ñooña nag ku ne ci noonu war naa jéem a góorgóorlu bokk ci ñooña, bokk ci ñi nga xam ne ñaanuk sëriñ bi ci ñoom la nangoo di julli te di ko jox ay sartam, di ko jox àqam. Daana wax moom sëriñ bi ne noddu allahu akbar la ak laa ilaha illallah. Allahu akbar nee na mooy loo mën a nekk lu ko gën a rëy, lu ko gën a ñor, lu ko gën a for jot jot na ñëw, bàyyi loola te ñëw ci julli gi. Ne laa ilaha illallah mooy leneen loo def loo ca mën a séenu doo ci jariñu, ndax njariñ mi ngi ci ndigal te ndigal li nekkatul foofu. Loolu mbokk yi nañ koy bàyyi xel. Kon ci ñu suñu biir ñu xam ne julli war ma ji moom leen amu ko. Li ñuy newee ab jullit nag dëgg-dëgg mooy bu ndigal Yàlla ñëwee mu xam ne Yàllaa ko moom, mu bàyyi li mu doon def lépp wujji ko. Ñuy xam li allahu akbar di tekki di ko dund. Allahu akbar li muy tekki mooy Yàlla gën a màgg lu dul moom. Kon su ñu nee ci leneen lu dul loolu rek mel na ne dañ ko wax ci sunu làmmiñ waaye jëfewuñ ko. Bi ci des it sëriñ bi waxoon na ne képp koo xam ne julli moo la soxal ba tax yeneen yoo waroon def defoo ko, da nga jariñu ci julli ko jariñ ci loola. Waaye képp koo xam ne yeneen i mbir moo la soxal ba julli woo, doo jariñu ci loola te doo jariñu ci julli ga. Kon lu waaye mën a nekk bu julli jotee boo ko dëggul julli ji doo ci jariñu. Loolu it nag julli war na ko bàyyi xel, ndax lu ñuy yëngu lu ne day mel ne njariñ lañ cey séenu. Njariñ nag bala nga caa jariñu nee na bu waxtu Yàlla jotee nga bàyyi la nga doon def te ñu julli ji. Loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi ci sunu dund te di ci yar sunu njaboot. Te bàyyi xel it ne wooteb sëriñ bi bokk na ci lim gën a ràññikoo, woote la boo xam ne jëf, pas-pas ak jëf la, xam ak jëfe la. Dafa fekk ci jamono ñuy jàng, waaye ñu bare ci ñi doon jàng jëfewuñ lañ doon jàng. Mu woote woote bu rëy boobee ne ku fi jàng rek indi woon demal seeti feneen foo ko wute. Ku bëgg li ma bëgg nag mooy man njàng mu ñuy jëfe laa soxla. Sëriñ bi daa bëgg li ñuy jàng ñu di ko jëfe. Kon bu ñu toogee di waxtaan di nettali sëriñ bi jaar-jaaram, taxawaayam yu am solo ak ragalam yàllaam ak jaamu yàllaam, waaye bu ñu jógee di jëf leneen nag su boobaa dafa mel ne ñu ngi weddi suñu bopp. Sëriñ Tuubaa wax jëf la ak wax, wala wax la ak jëf, ngëm-ngëm la ak jëfandikoo ngëm-ngëm boobu. Kon li ñuy wax ci suñu làmmiñ di ci melal sëñ bi, di wax ni taxawaay yi mu amoon ba tax mu féete kaw ñëpp, ñu it nañ ko roy ci loola, ndax yemutoon ci ay wax waaye da doon jëf li mu doon wax. Lu mu mës a digle lu ne jëf na ko, lu mu mës a digle lu ne moo ci jiitu. Kon nañu fexe ba loolu ñu di ko ci roy radiyallahu taala anhu. Te bàyyi xel bu baax mbokk yi ne ñun am nañuy roy waay. Sëriñ mag mag ñi àndaloon yar leen, defar leen, ñu doon jële ci moom, ñooñu ñooy suñu roy waay. Te yàgg lañ jàngoon ci sëriñ bi xam nañ ko, dund ko, jëfe ko, jëfandikoo ko ba ñëpp gis. Firnde ji ci gën a firnde mooy keroog ba sunu borom dogalee ci moom la mu dogal, ñu jëlee ko njaareem indi ko Tuubaa, la Yàlla bëgg ñu war koo def ci moom te mu jàngaloo leen ko, ñu def ko ba muy waaj a mat waxtu jot ñu noddu, ñoom ñëpp dañoo bàyyi lañ doon def dem julli ji, ba ñu sëlmale door a ñëw àggale, wax ne lii la ñu digaloon, luñ nekk lu mu mën a doon bu jaamu Yàlla jotee nañ ko bàyyi ci jaamu ji Yàlla. Mbokk yi ñoo ñooy suñu roy waay. Ku bëgg a mucc, bëgg a texe, bëgg bokk ci ñi sëriñ bi ndamoo ëllëg, na nga roy ci ñooñu. Yàlla nu Yàlla boole dimbale.